Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki ñuy topp ci seen bu am solo bi di AMTV, ñi ngi leen di siyaara bu baax a baax. Alhamdulillah, di ñaan suñ subhaanahu wa taala suñu borom nangul ñu mboolem jaamu Yàlla gu ñu def ci weeru sell wi. Tey mi ngi tombeek guddik fukkeel gi ak juróom-ñeent, guddik fukkeel gi ak juróom-ñeent. Naafile gi mi ngi nekk juróom benn rakka, juróom benn rakka lañu ciy julli. Rakka bu ci nekk fatiha lañ ciy jàng ak suratul ixlaas, qul huwa allahu ahad, juróom ñaari yoon. Googu julli ak payam moo di ajjana, te ku ko def Yàlla dana ko musal ci lépp lum ragal, te bu ñaanee aajoom Yàlla dana ko ko fajal, te seytaane dina ko daw, te faw dana deeyaale ak ngëm Yàlla subhaanahu wa taala. Te kuréel bay njëkk tàbbi ajjana ca lay bokk, maanaam kuréel ba nga xam ne ñooy njëkk tàbbi ajjana ca la ko suñ borom di boole. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.